Warul dem.
Lu tax warul dem?
Yow yaa moom Canada yow.
Moom ma Canada, mais
Wala yaay jënd billet Canada wala yaa maye visa.
Dañ ko soxla fii contre Siteu, ñëw.
Mais Doudou mi fumiste na.
Du wax na de. Ah ah ah, du nag wax dëgg Yàlla, wax nga xam-xam.
Balla Gaye 2 yoonam newul ci combat Modou Xarañ Lo bi. Balla Gaye 2 am na lu ko doy.
Lu ko doy?
Ci làmb ji mu jógee ak fi mu jëm.
Et après? Et après?
Franc mi ngi ñëw.
Bëreegul ak Franc.
Buur, yow da ngay yow loo bokkal Balla Gaye?
Mun xale bu jigéen bii tamit osé na, xool ko.
Kan la?
Xool ko.
Yow loo bokk ak Balla Gaye?
Xale ba.
Chaque jour xale bi lii lay dugal.
Mag bi takk.
Kii la mbër bu mag bi di takk.
Ah mais nag kii nag mbër mu mag bi rek la bind.
Mais kii bëggul jàmm waay.
Mbër mu mag bi rek la bind nag, sëñ buur.
Yeggali yow.
Yeggalil bu du.
Balla Gaye 2 dañ ko fi soxla barki démb, mën nañu ko am digganteem ak Siteu. Mais pourquoi ñu bëgg ñu forcer Balla Gaye 2 Canada?
Su lay nee na vérité absolue.
Aw ma benn problème, dama ne aw ma benn problème ak Balla Gaye 2.
Waaw, sa am ak problème ak Balla Gaye.
C'est mon ami, c'est mon grand.
Waaw.
Balla Gaye 2 sama xarit la. Mais dëgg dafa neex. Mi ngi dem Canada, lan la fay def? Day yokku doole wala day yokkal li nga xamante ne moo di Sa Thiès pour mu am confiance pour mën a daan Modou Lo.
Waa, ñaar yëpp.
Quand même, d'accord, rakam la, frère am la. Mais Balla Gaye 2 bu demee Canada dina manqué tuuti respect ay supporters am, ndax barki démb bëggoon nañu génn.
Mais nan la leen manqué de respect?
Mais buur, barki démb bëggoon nañu gis Balla Gaye 2 mu wax li tax, lan la Siteu, lan la def ba Siteu daan ko.
Ah, wax dëgg Doudou,
Bëggoon nañu xam si yan li gars yi di communiqué, dama feebar, dama feebar bi. Balla Gaye 2 wax ñu naka la feebaree.
Waaw, tu as raison. Ah, dëgg Yàlla dañ ko nangu nag. Ah. Il a raison.
Mais Doudou fumiste.
Non, xam nga Sénégal.
Xam nga yàqatu xel baaxul.
Dëgg. Non, man yàquma xel.
Non,
Xoolal gaa yaa ngi dee Doudou Sall.
Non, man yàquma.
Yaay jóg kër yaay jóg.
Supporteru Modou Lo yi Supporteru Modou Lo yi kese la.
Live bi.
Supporteru Modou Lo yi moom.
Ñoom Top Gueye.
Moom supporteru Modou Lo yi Balla Gaye la ñuy bañ a dégg koo tudd rek. Loolu kese la.
Gis nga man ni ma mel ci Balla Gaye laa mel ci Modou Lo.
Mais yow Balla Gaye rek nga contre yow.
Man aw ma.
Balla Gaye rek nga contre.
Buur, keroog wax naa ko fi.
Mais Balla Gaye nga contre, Doudou.
Keroog wax naa ko.
Da ngay maslaa nii rek.
Déedéet, man keroog wax naa ko fi.
Waaye sotte ko benn boisson pour supporter Balla Gaye de, xotti woo fi benn maillot. Yooyu ngay wax ay waxi ndax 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 la rek, da ngay safal nii di neexal rek. Balla Gaye rek nga contre.
Wuyee.
Bu dee ñii di la jaay ak di la ëffal.
Déedéet, man du Mais buur, xaaral.
Waaye yow, waaye yow. Mais Balla Gaye de am na ngànt, ñëwul ci troisième face to face bi.
Waaw.
Mais quel est le problème?
Quel est le problème?
Boo amee visa pour dem Canada du dem.
D'accord, man.
Quel est le problème?
Man waxuma bu mu dem, ndax man mënu ma téye Balla Gaye 2 pour mu dem Canada.
Waaw, mais léegi quel est le problème?
Quel est le problème?
Waaw.
Mooy ay supporters am dañ ko soxla woon barki démb face to face.
Ku la wax ne ay supporters dañ ko soxla woon?
Ah.
Da ngaa gis ay fans Mais Non, dama ne.
Buur, yow mii sax bëggoon. Waaw buur, buur. Waaw, xaaral rek. Yow mi nga xamante ne yaa nekkoon ci plateau bi, bëggoon nga Balla Gaye 2 ñëw ba nga ne ko yan jafe-jafe nga amoon ba Siteu daan.
Bëgguma ko woon de.
Bëgg xanaa tey.
Sëñ buur, tey moom nañu nangul Duudu xam-xamam gii.
Yow ma Doudou ban xam-xam la fi wax?
Lii du Ma ji, lii du xam-xam.
Mais lan mooy xam-xam?
Mais bëggoon nañu mu ñëw ci plateau bi.
Balla Gaye de ñëw ci troisième
Yàlla dëgg la bëgg.
Mais oui, c'est ça la vérité, je suis désolée,
Maji su ma deewee tey yàlla naa tàlli. Yàlla dëgg la bëgg. Dama ne Balla Gaye 2.
Boo fi boo fi dee doo taal.
Yàlla bu
Boo fi dee naa la yeew ba nga ni ngodd ngodd daral, ndax dañ naan na doomu nijaayam ñëw sang ko, fekk la ci morgo ba tekki ndomba. Mais dafay waxul dara ba gars yi di ko tàccu.
Man aw ma problème ak Balla, man wala buur dégguma.
Mais bëggoo ko.
Balla Gaye 2 na dem Canada, d'accord. Waa léegi Maji, Damay ñëwaat au sujet.
Waaye comme am Canada.
Waa, ñëwal du.
Balla Gaye 2 bu dem Canada, d'accord. Modou Lo ak Sa Thiès ñoo war a jàkkaarloo. Modou Xarañ Lo, ku xool li nga xamante ne moo di ay dernier combat am, ni mu doxalee ci ay signature am, ni mu doxalee ci ay lambam, da ngay xam ne buggul mbër bu koy offensé.
Offensé.
Buggul mbër bu koy xëxëtal, buggul mbër bu koy Manqué respect.
manqué respect.
Ñett ñi ko def ñëpp am na fu mu jaar ak ñoom. Mooy amoon na fi moo Boy Niang ci la si laan bul laal, bul ma laal, dama lay laal. Je crois digganteem ak Ama Baldé, dégg nga coow li. Su ma la teeloon a gis, du ma def ci yow 200. Siteu bërki démb. Kon Sa Thiès Pour mu am avantage ci Modou Xarañ Lo, day du question da koy ay wax mooy déstabiliser Modou Xarañ Lo.
Bés bu ko manqué de respect, moo doo rey ko.
Waaw, moom laa la wax.
Li nga bëgg, li nga wax.
Du ko Mooy du ko manqué respect.
Ok.
Mooy na ñëw ci dal gi, na ñëw ci teey gi, na ñëw ci yar gi.
Sa Thiès, bul déglu Duudu.
Te Sa Thiès.
Sa Thiès, bul déglu Duudu.
Léegi yow Buur,
Xaaral rek. Gars yi dañu ne Sa Thiès looloo ko daanoon contre Eumeu Sène. parce que dafa noppi.
Mais si.
Déedéet, waaye noppi bëriwul, noppi mën naa bëre si ay signature.
Mais Doudou, la bataille psychologique est primordiale ci sport,
C'est
Waa d'accord.
maanaam ci sport de combat.
Waa D'accord, mais
Léegi yow, ñàkk yar boobu noonu li nga lim yëpp ni Balla Gaye mënu bëgg ko, da nga bëgg a wax ni moom la fas yéene dem defi Modou Lo.
Loolu laa gis.
Te bu ko defee, lan la ci mën a am? Est-ce que du gën a mettil combat?
Mu dama ne la Day gën a mettil combat Modou Lo.
Si Sa Thiès.
Dégg Modou Lo, loolu sax lay waxee léegi jamono ji da koy jëfee, mooy wax ji li muy gën di bëri moom dala koy wax. Li wax ji di gën di bëri, li coow li di gën di bëri, yaa ngi indil sa bopp problème.
Muy gën a dugg ci combat bi.
Siteu, wax ji gënoon na bëri te mujjul fenn.
Mais buur mii.
Mais si.
Daay.
Fan la mujj?
Nekkate buur mii daal, yow buur, keroog man maa fi toog wax ne Modou Lo daalu Siteu, buur tey.
Mais Modou Lo daan na Siteu.
Non.
Yow yaa taxaw ni Modou Lo daanul Siteu, mais Modou Lo daan na Siteu. Xam nga, c'est un supporter de Modou Lo qui parle.
Kan la?
Kan la?
Doudou.
Man buur chaque jour mu dëkkul.
Kii ma fa ne tarkindaal woon.
Yow keroog, waaw, xoola keroog wax na ma Siteu la, tey nee na ma waat Modou Lo, xoola suba Balla Gaye la may joxaat wala Franc. Mais en tout cas face to face la boo xamante ne ma ji gars yi dinañ découvrir face to face bu neex, bu am solo.
Mais d'accord daal ci présence su Balla Gaye.
Da li tax ma si d'accord? Du ma si d'accord ndax bërki démb dañ ko soxla, mënuñu koo gis. Kon tey suñu ñëwee gis ko mu war a dem Canada, dinañu jaaxal ñun amateurs yi.
Mais bu waree dem Canada te mën a dem Canada, dafay dem Canada. Amul lu ko war a mën a tere mu dem Canada.
Day dem Canada pour Day dem Canada pour sotti Modou.
Dañ ko invité. Non, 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 dañ ko invité.
Waaw, mais am na invitation.
Baye Ndiaye ko invité.
moom bu Moom am na invitation bu ko war.
Mais dafa amoon ngant.
Boo xamante ne waroon na ko def.
Dafa amoon ngant.
Mooy digganteem ak Siteu.
Dafa amoon ngant kaada du fa ñëw.
mu solal Siteu Couronne bi.
Ma ne du fa ñëw ñu di ko humilier, di ko jox ay siyaad ak ay kurus ak ay jàllam, naan ko dem retraite. Du ko def.
Est-ce que bëggoon nañ def loolu yëpp tamit?
Loolu mooy li am. Du ko def. Waaw, Doudou mi lu mu bëgg.
Modou Modou Lo yombul perturbé de.
Waaw, baax na ba booba.
Bu fekkee Balla Gaye 2 mii la gars yi yaakaar tax ni mën naa perturber Modou Xarañ Lo, moo tax ñu boole ko ci voyage bi. Non, Modou Lo du lii moo koy perturber.
Kon da nga bëgg a wax amul benn poids ci bataille ci bataille psychologique bi, amul benn poids bu mu mën a bu mu mën a def contre kii Modou Lo.
Déedéet. Déedéet, déedéet, déedéet. Déedéet. Amul, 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 amul lu ma koy def. Gis nga ma ji.
Ah.
Modou Xarañ Lo, c'est Modou Xarañ Lo. Mooy ci 5 ans yu mujj yi, Modou Lo daf ñu woon beneen facette, beneen xar kanamu làmb. Ñu di ko xool naan yaa Oustaz, yaa Oussama Ibadou la. Mu indi beneen làmb boo xamante ne méngoo na ak Modou Xarañ Lo bi ñu daan gis. Tey mu jàngal ñu lu bari tamit ci ay face to face, ci ba si ay communication. Mooy Modou Lo dina wax ak adversaire am ba jeexal te du dépasser adversaire am. Musul am Modou Xarañ Lo yu 5 ans yi ma lay wax yu mujj yi. Du wax ba dépassé la, waaye yow it boo demee ba wax ba dépassé ko, mu ne la yaa ngi gën a dugal sa bopp. Ci Modou Lo rek laa gis muy bëre ne mbër bi say wax lu muy gën di bëri ngay gën di dugal sa bopp.
Waaye Siteu wax na ba doyal. Siteu wax na fi ñuus daan te mujjul fenn. Wax ma leneen Doudou.
Moom kan la jox victoire bi?
Modou Lo.
Kan moo daan? Modou Lo.
Moo daan.
Du kan moo daan?
Moom jeexul.
Waaye après Et après, et après?
Kan lañ jox victoire?
Et après?
Man buur daal. Buur day wut ku mu contre, buur ku mu contre lay wër ma ji.
Comprendre loo ma de. Du yow ba léegi comprendre.
Man ñëw ma fi pour
Mais c'est vrai, moom da ngay jaar droite.
Voilà.
Ngeen bokk jaar droite de mu jékki-jékki def gauche droite, gauche droite pour rek mu jaxasoo.
Man ñëw ma pour ànd ak buur muy may jaar gauche pour muy buur fu ma contre. Gis nga man Man damay wax en parlant de bëre, li Modou Xarañ Lo di def ci jamono ji ci làmb, bariwul mbër yu koy def.
Ku yey.
Dama ne la si 5 ans yu mujj yi tegal naa la li nga xamante ne moom la Modou Lo di def pendant, avant et après bu làmb amee.
Mooy Modou Lo bu waxee nga naw ko ma ci.
Dëgg la.
Mooy Modou Lo bu face to face amee wala heure mosoo dégg ñu ne la Modou Lo tey tardé na face to face bi. Une heure de temps ngi nii, 2 heures de temps Modou Xarañ Lo la ñuy toog, adversaire am toog na. Wala bu amee néew na.
Wala yére naka sponsor.
Mooy dafa nekk mbër boo xamante ne Waaw, yor na, waaw, wala jox nañ ko yére bi solu ko sponsor bi. Mais da ngay gis ni ku am respect la ci li muy def, professionnalisme bi nga xamante ni moom la gars yi di wër ci mbër mi ngi ci Modou Xarañ Lo.
Du tee Balla Gaye dem de. Canada la jëm de.
Balla Gaye 2 bu demee Canada, lu mu fa wax Modou Xarañ Lo am na weccit bu mu ko delloo. Siteu la daan.
Kan?
Te Siteu maa ko daan. Loolu la Modou Lo su ko neexee toog ci logique boobu. Siteu la daan te Siteu maa ko daan.
Te defet boobu moo gën a amer ci
Balla Gaye defetam boobu moo tax mënatul lekk, mënatul naan.
Ko la ko wax?
Ah, yow mi waxoo ko fi keroog.
La laa wax.
Yow waxoo Balla Gaye 2 li ko gën a métti ci
Mais du man lay sosal bi bizarrement.
Mais ma ji
En direct.
Ma ji kañ laay fax lool?
Ah, man est-ce que maa ngi woon doon laajte ñii nii? Man nag li may fekkee bëri wut de.
Ma yow ñoom Fara Diop naan Duudu jël na ndam li.
Ah, Duudu moom tey moom da nga ñëwee doole.
Déedéet, ñëwee mu ak doole. Xam nga gars yi loolu Sénégal dañoo bëgg Modou Xarañ Lo, bëgg Balla Gaye 2.
Bëggaale la.
Boo si waxee non non, man ñii moom, ñii sama ay am di jàmm lañ, sama ay soppi lañ.
Le 18 Balla Gaye 2 dana ànd ak rakkam Sa Thiès di Salif Sakho, moom Umar Sakho, danañu ànd jël avion ne cëpp Canada. Te dina am yu fa xew. May ñaanal coach Bakar, yàlla na dóor ama neex mu xam. Liiru jaan yàlla nañ ko kaaw.
Ay waay.
Boucher Ketchup yàlla na am ndam ci kaw Ballu Zakki. Waaye ku dul Boucher Ketchup, kii naan lañ ko dóor mu xam ama neex.
Kan?
Ama neex.
Nañ ko dóor mu xam. Ah, mooy ki la waxoon xaw ma lan.
Yàlla nañ ko dóor mu neex. Kiri kiri.
Kiri kiri.
Waaw.
Yow kooku moom yéen a waxoon na moom.
Ma jigéen, xam nga jënu kiri kiri?
Gis naa kay, man ki gis naa jën bu ñaaw boobu.
Tàppe nga jën bi kiri kiri.
Gis naa ko, ñaaw na, ñuul na.
Jën bi ah.
Jën bi kay.
Ah ok, kon baax na.
Sëñ bi, loo may nappee nii?
Non, jën bi laa laaj.
Waaw, mais attends, sëñ bi, billaay damay jënd gerte.
Da Da ngeen ni ñaaw na, ñuul na.
Maa lay wax ba léegi.
Moo tax man la jën bi wala.
Sëñ bu yow yaa ngi xees, rafet.
Waaw.
Njool ba ci kaw. Xam nga ni waxuma la.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Sa bu rafet. Waxuma la.
Beer di tax.
Ñu tàllal.
Mais suñu connexion bi ça bég gravement.
Waay.
Ñu tàllal ah.
Acca kon.
Ayca kon ñu dem rapidement ci jàmm.
Nga ne jën bi nu mu tudd?
Kiri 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 kiri. Xam nga kiri kiri la. Kiri kiri.
Man xaaral ma tàppe kiri kiri ba xam.
Kiri kiri moom rafetul moom. Man Man vraiment ama ne xamul lan moo ko dal.
Xaaral. Kiri kiri ah, xaaral.
Mu bay fi ay coob ay sompat rouge mu naan buur géwél Kiri kiri.
Xaaral, xaaral.
Vraiment.
Man gisuma kiri.
Def rafetul. Dara baax. Kiri kiri quoi, kiri kiri.
Du daana kiri kiri.
Man kay.
Boo gisee bëtu kiri kiri naa def bokk nii.
Ma jigéen fii gisuma fi kiri kiri ah.
Bu ko gis, boo ko gis, boo ko gisee sa émission dina yàqu. Sérieusement, kiri kiri rafetul de. Kiri kiri de moche.
Yow da ngaa am image kiri kiri.
Kiri kiri da ngay def poisson.
Def naa poisson.
Wuy leen teloo nee na nga def poisson kiri kiri.
Allahu akbar.
Bu yaay.
Moo xool. Moo xool.
Kiri du kii lañu rouge. Dañuy yaasani wala.
Ma xool. Moo xool.
Xaaral ma xoolal leen poisson kiri kiri. Buy sama ndey sëñ buur yow kii bugg la de.
Ma xool.
Kiri kiri daay xaw ma daa dëj, xaw ma daa dëj daal. Kiri kiri daa rafetul am. Jëlal, xaaral ma xoolal leen poisson kiri kiri.
Gisuma, yow amoo kiri kiri duudu.
Xoolal, ay waay ay waay, xool ko.
Non.
Mais moom ba ci kaw moom daa obèse.
Boobu du kiri kiri, lii mbottu géej la.
Alba.
Kiri kiri nga portugais kiri kiri ñaaw.
Jënu kiri kiri sax amul, existé wul, xool naa ko fi yëpp amul.
Kiri kiri am na de.
Xaaral.
Yow la ñu fiire nii. Kiri kiri lañ fiire nii buy jéem a
Mbaa du kii mooy kiri kiri?
Ma ne kii.
Kiri kiri
Est-ce que du kii?
Xam nga lii rafetul waay. Li ñaaw na.
Ama neex yàlla nañ ko dóor mu daanu.
Non, kii du kiri kiri.
Déedéet, kii daa rafet, kii daa rafet, kii laa yaakaar ni mooy kiri kiri. Yow sëñ boo xam ne bu la dara métti, yow doo kiri kiri. Yow
Ama neex yàlla na, ama neex yàlla nañ ko dóor mu daanu.
Ëpp naa Ah, ñu tàllal ah.
Non. Mais ama neex warul wax lii waay.
Alors ñu wax ci face to présentation la nga ne du face to face ah bi amoon diggante Liss Ndiago ak Diop 2. Mais sëñ bi, man j'ai vu un Diop 2 ak ñëpp ñoo ko gisandoo ah, bu déterminé au point de dire que original Diop 2 bi, le vrai Diop 2, il est en cours.
Waa, xam nga.
Donc.
Dafay combat boo xam ni peut-être que Liss Ndiago en xëj na peut-être que sur l'aspect financier baax na ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que wax naa ko, nee naa ci Liss rek nga gis semi lourd bu jóge ci défaite ñëw amaat combat, am une augmentation wala une surprise de 25 millions de francs CFA. C'est pas facile.
Non.
Tey ci yoon Liss, combat bi muy amaat, cachet dafa war a wàññeeku. Mais lan moo indi loolu? Mooy la communication de Liss était bonne. La stratégie bi nga xamante ne que tey staffam tegoon nañ ko mooy ñu fexe ba nit ñi bëgg combat bi. Foo ko laajee mooy le 200 millions bëréew maag Diop 2 maa ko raw. Moom Diop 2 na dem bëre ak Lac Rose ba pare soog a ñëw bëre ak man, parce que man maa daan Lac Rose. Mais boobu li ñu doon daw ñoom ak di ko essayer ak di ko xëccu mooy fexe ba am xaalis ci combat boobu, parce que sinon leen dal mooy Liss day wàcc. Boo gisee ñu profité woon dal ci kaw Modou Mbaye, pourtant Modou Mbaye li mu waxoon lépp dëgg la. Modou Mbaye li mu waxoon dëgg la, mooy Liss cachet dafa war a wàññeeku. Borom bi Modou Mbaye defee communication bu subitement rek Liss da ko attaqué. War warul nekk communication boo xamante ne que dafa war a jël benn genre place bu am doole boobu ci carrière am. Gëmul ni que dafa war a surux. Mais attention, si toutefois que Diop di maanaam si toutefois que Diop 2 ba Liss Ndiago,
Qu'est-ce qui va se passer?
Boobaa Liss dafay tegle deux défaites, deux défaites consécutives.
Après que la nekk mbër bu mag voilà.
Oui. Te bu boobaa Liss li mu doon bañ yàgg ko xeex day taxaw booy ñëw de. Ah oui, les caat daaw dafa ak et consort dañu bëri ak moom.
Te le gars mën na ko daan.
Voilà, te moom li mu gëmul mooy que tey ku mel ni Ada Fass waru ko mën raw. Liss benn principal rival la am ci làmb muy Ada Fass. Le fait que Ada Fass devancé ko nii dafa am lu muy def ci moom tout le temps. Maintenant il a en face deux lutteurs bu kenn mënul comprendre, parce que ma jigéen dañu taxaw ñoom ñaar ci présentation bi, da ngay gis Diop de li mu ëppee Liss dafa bëri. Léegi jël fii ak 8 mois Diop di entraîner, Liss di entraîner. Lu Liss entraîner entraîner, Diop de entraîner entraîner, Diop de moo koy ëppi doole forcément, parce que benn moo ko sut laf. Mais est-ce que Liss Ndiago ëpp ko doole kese kese Tax na pour nga mën ko daan?
moo koy daan?
Déedéet. Liss damay wax ni mbër yi mooy seen scientifique, mooy seen stratège. Ponkal yi mu wàcce yëpp stratégie lay teg. Diop de ëppul sañ-sañ Pokola, te Pokola ci biir sañ-sañam la.